Naa ba sonn, wax naa guddi, wax naa bëccëg, waaye sama yeddee yi, sama waare bi, sama fàttali bi, sama yeete bi, daanaka jëriñul kenn dara dul ñu néew.
Soo ma yàbbee, danaa mën a jàll te kenn duñu gis. Wante wax nanu ne li tax ànd ak ku bon bon, ndax daf lay wàllu jikkoom. Jaan mësta am dangar. Rab wu sell la woon, wu rafet, rab wu baax, rab wu yiw. Mbindeef bu ko masaane gis danga koy sopp. Te itam moo nekkoon ki nga xamante ni moo doon bëkk néegu suñu maam Adam bi mu nekkee ci àjjana. Wante keroog ba mu dugalee Iblis ci gémmiñam, waxtu woowu, bis boobu ci la amee nag dangar. Moo tax ku mu laal rekk nga yàqu. Dangar ja nekk ca gémmiñ ga, dara defu ko ca ludul lam ca dugaloon Iblis. Kon nga xam ne ànd ak ku bon baaxul. Looloo tax jaan am dangar. Iblis ba mu duggee, la mu njëkk a def moo di dafa jooy. Adam ak suñu maam Xawa laaj ko ne ko: "Looy jooy?" Mu ne leen: "Dama leen yërëm rekk, ndax dangeen di xaleel, xamu leen dara. Garab gii leen Yàlla tere du dara taxul mu tere leen ko lu dul ne dafa bañ rekk ngeen mel ni moom." Noonu la leen naxee ba ñu lekk ca garab ga. Wante mbokk yi, nuxibu an natasaa'al kayfa daxala iblisu ila aljanna bacda an taradahu allahu minha, wa yumkinu an yuqaala fiha fi zalik innahu daxala aljanna bacda an turida minha kama yadxulu lissu laim. Ñu ne danañu laaj Iblis lu tax mu am doole dugg aljanna te Yàlla dàq ko fa. Ñu ne Yàlla ci boppam moo seetaan rekk ci màndoom, comme ni muy seetaane léeg-léeg sàcc di dugg ci kër sàcc fa raw, comme ni muy seetaane itam ay sàcc ñëw tëj bitig, sàcc ca lekk la nekk ci bitig ba yépp raw. Noonu rek la Yàlla seetaane Iblis mu dugg ci kër googu di àjjana ba yàqal fa suñu maam Adam lépp. Yàllaa ngi seede, waaye dafa bàyyi ci maandoom. Waaw, nga xam ni kon Yàlla ku mu seetaan, bu seetaane ci maandoom rek lépp yàqu. Moo tax nag nit ñi di ko ñaan wallu ci yërmandeem. Mu mel ni suñu maam Adam alayhi salaam, wax ne déglu gi mu déglu seytaane dafay wane rek ne nit léeg-léeg dana di doye di wala mu réere boppam ba tax itam mu déglu ko mu warta déglu. Moo tax itam nit ki dafa war a sàmm noppam, du ku ne la ko war a jox, ndax boo yàggee joxe sa nopp, léegi ñu def ca loo xamante ni mën na laa yàqal sa àdduna ak sa àllaaxira. Moo tax suñu maam Adam bi mu joxee noppam Iblis, ci la ko wax wax ba nga xamante ni tey moo tax mu génn ca xéewal gu réy googu bu nekkee woon ca aljanna. Ñu ne nag dara tegu ko ko lu dul rekk fàtte. Fàtte rek moo tax mu def ko, ndax Yàlla ci boppam seede na loolu, wax ne: "Wa laqad ahidna ila aadama min qabl fa nasiya wa lam najid lahu azma." Yàlla nee na fàtte moo tax ba ñu wëllëranteeg Aadam, fàttee tax mu fecc. Kasrati nisyaanihi, nit li mu bari li muy fàtte, looloo tax arab tuddee ko fàttekat bi. Kon mu mel ni kon danañu wax sax ne yonent yi Yàlla daf leen ñoŋal ndax duñu def bàkkaar. Wante njuumte bi nga xamante ni dal na suñu maam Adam, fekkul woon booba mu jot nubuwaam, ndax boobu nekkagul yonent, ndax ñëwagul fii ci kaw suuf. Wante bi nga xamante ni def na bàkkaar bi, wax nañ ne am na lu ko Yàlla nattoo. Moom suñu maam Adam am na lu ko Yàlla nattoo, am na lu mu nattoo itam suñu maam Xawa. Kenn ku ci nekk am na lu la Yàlla nattoo. Ñu.
Ñu ne fa lamma akala aadamu min alshajara ibtalaahu llahu bi ashrati ashyaa. Ñu ne bi nga xamante ni Aadama lekk na garab gi, Yàlla nattoo na ko 10 yëf. Bu ci njëkk moo di Yàlla nattoo na ko ñu yedd ko, ndax Yàlla ci boppam moo ko yedd gannaaw bu mu gisee mu lekk ca garab ga. Yàlla nee na ko: alam anhakuma an tilkuma shajara wa aqul lakuma inna shaytaana lakuma aduwwun mubin. Mu ne ko ndax terewuma la woon, terewuma leen woon ngeen lekk garab gi, ma wax leen itam ne leen seytaane noon la ci yéen, noon boo xamante ni kenn laam-laam-lewu ko, ndax noon bu wér la. Ma wax leen ko ba pare nag ngeen sàggan ba mu lekk loo leen garab gi. Mu ne nag yedd googu ko Yàlla yedd moo tax doomu aadama du mën a mucc ci yedd. Léeg-léeg rekk ñu yedd ko fekk ko ci loo xamante ni jaaduwul. Kon ndeke yedd bi ñu ñuy yedd ñu ngi ko donn woon ci suñu maam aadam ba mu lekkee garab ga. Kon itam Yàlla nattoona doomu aadama léeg-léeg ñu yedd ko. Am na ñoo xamante ni moom bis bu nekk ñu yedd leen ndax xamuñu seen bopp. Waaye soo xamee sa bopp nag moom yedd la dafay daldi jafe. Kon mu mel ni doomu aadama yi ndeke yedd bi ñu leen di yeddee lu ñu donn la woon ci suñu maam Adam. Bu ñaareel bi moo di alfadiha. Alfadiha nag moo di gàcce. Waaw, moo di gàcce. Léeg-léeg doomu aadama bi dana am gàcce goo xamante ni sax dana ko tax a xaru. Waaw, léeg-léeg mu am gàcce goo xamante ni itam dana ko tax a nëbbatu. Ndeke gàcce googu itam ñu ngi ko donne woon ci suñu maam Adam, ndax keroog ba ñu lekkee garab ga ba Yàlla àddu daldi koy yedd ba awram feeñee, dafa daw laqatu ci garab yi nga xamante ni ñoo nekk biir aljanna. Lu tax? Ndax am na gàcce goo xamante ni rusatina jàkkaarloo ak boromam. Moom la Alquran wax ni fa lamma daaqa shajara badat lahuma sawatihima, badat lahuma sawatuhuma. Ba nga xamante ni ñam nanu garab ga, nee na nag ca leen am gàcce nag goo xamante ni tax nañu doon daw di laqatu ca garab ya nekk ci aljanna. Kon nag nit ndeke gàcce gi mu am mu ngi ko doon ne ci maamam. Ñu ne itam Yàlla nattoo na suñu maam Adam alwahan fi jildihi. Waaw, daf ko nattoo nag gannaaw ba mu ko mayee bind bu jekk, may ko itam der bu rafet, ndax wax ne ne der ba suñu maam Adam amoon ci àjjana bokkut ak der bi mu yor fii. Waaw, teint bu rafet la yoroon ci aljanna, yor fa der bu rafet tabaarakallaahu. Wante nee neen Yàlla ko nattoo nag summi der boobu bàyyee ko der bi ñu yor. Waaw, moo tax nag sedd bi ak tàngoor wi duñu bëgg a rey fii ci àdduna, ndax der ba ñu yoroon ca àdduna ca àjjana Yàlla daf ko nangu ci ñun, bàyyee ñu der bi ñu yor. Wax na ni itam Yàlla nattoo na ko dàq ko, génnee ko aljanna, wàccee ko fii ci suuf, ndax Yàlla wax ne ihbitu baadukum li baadin aduwun wa lakum fi l ardi mustaqarrun. Yàlla moo génnee suñu maam Adama ci aljanna wàccee ko fii. Lu tax? Ndax bàkkaar boobu nga xamante ni rek toggoo woon na ko. Moo tax léeg-léeg itam nit daneen ko dana def mbir wala mu mooy ñu génnee ko ci këram, yóbbu ko ci kaso tëj ko fa, wala ñu dàq ko mu daw génn ci kër jëm ci kër, léeg-léeg sax mu génn ci réew jëm ci réew. Kon dàq googu ñuy dàq nit ñi ci yenn crime yu ñu def, loolu itam ñu ngi ko donne ci suñu maam Adam alayhi salaam. Moo tax jële neen ci Usmaan ibnu Affan mu ne déggoon na Ibnu Ata di wax ne suñ maam Adam waxoon na ne kunna naslan min naslil janna, ñun kat mbindeef lanu boo xamante ni ñu ngi bokkoon ci mbindeef yi dëkkoon aljanna, wante.
Mooy guñ fa mooy moo tax Yàlla dàqu ñu, indi ñu fii ci àdduna. Mu ne kon nag fala yambaghi lana al farax, nee na jaaduwul kon ci ñun nag ñu nekkee fi mbégte ak ree ak pëccëxoo, di fecc ak di def lu ñu neex. Mu ne li ñu war kay moo di albukaa wal xasan, dañ fee war a saxoo jooy ak tiit ngir Yàlla jéggal ñu, delloo yërëm ñu, delloowaat ñu àjjana jooju nga xamante ni fa la ñu nekkoon. Wante yow bàkkaar a tax ñu dàqe la fële ca aljanna, indi la ci suuf. Yow nga fàtte loolu, nekkee fii fecc, nekkee fii mbég, nekkee fi noos goo xamante ni dara taxul nga def ko lu dul rekk topp seytaane, dara tax dara defu ko lu dul itam ak bëgg àdduna rekk. Nit ñi nanu fàttaliku ne fa la ñu jóge moo dàq fuuf fi ñu nekk, ndax fii ñu nekk ci àdduna kër la goo xamante ni kërug mbugal la ci ñun, fële mooy kërug peex ga, mooy kërug noppalu ga. Kon nanu bàyyi suñu bopp xel, xam ne kër googu ñun ñépp fa leen fas yéenee dellu. Wante am na beneen kër gu Yàlla bind ci wetam, képp koo xamante ni li mu rëdd jaaruloo ci kër googu la lay dëkkalite, moo di safar. Kon Yàlla nattoo na suñu maam Adam dàq ko, loolu itam nattoo na ko njabootam. Mu nattoowaat ñu ba tey li ñuy tuddee tàqalikoo. Waaw, léeg-léeg nga gis ñu ñaar ñu bokk ndey ak baay tàqalikoo, kenn ku nekk doo nekk sax sa noonu moroom, wante jamonoy ñëw indi kii dëkk Amérique, kii dëkk Sénégal, ngeen di déggante rek, te kenn ku nekk di soppe ci sa moroom. Waaw, léeg-léeg itam da nga bëgg nit mu sori la lool, du la jege. Loolu Yàlla moo ñu ko nattoo. Moo tax woykat ba di Omar Alxiyaam wax ne: wa ila kam sa tanaamu fi qaari thara ya saaxi duuna xalilatin wa xalili. Mu ne bëri na nit ku sul soppeem. Waaw, bëri na nit ku sul soppeem te dootu ko gisati ba mukk. Tàqaliku boobu nga xamante ni nag Yàlla nattoo nanu ko, moo daloon Yaqub alayhi salaam ak Yusuf. Mu sopp ko lool, bëgg ko lool, nekk doom bu nga xamante ni wax dëgg Yàlla sori woon na ci wàllu cofeel ci moom. Waaye wax nañ ne tàqalikoo boobu nga xamante ni am na ci diggante Yaqub ak Yusufa, nattu la boo xamante ni ndeke ñu ngi ko donne ca suñu maam Adama alayhi salaam. Kon nag looloo tax léeg-léeg soppe di tàqalikook soppeem. Da nga gis ñaan ñu ànd sax ba nga xamante ni wax dëgg Yàlla kenn ku ci nekk am nga loo mébét ci sa moroom, waaye ñu jékki-jékki rek kenn gisatul sa moroom. Waaw, bu ko defee tiis wi nag day laal ñaari wàll yépp, wante loolu day wane rek ne Yàlla moo ñu nattoo taqalikoo. Yàlla itam nattoo nanu li ñuy tuddee al adaawa, te dara warulu ko lu dul mooy ga suñu maam moyoon. Al adaawa nag moo di noonoo. Yàlla dellu nattoo ñu noonoo. Kenn ku ne léeg-léeg da nga gis ne am nga noon boo xamante ni doo ko bëgg a teg bët. Loolu dana dem ba kenn ku ci nekk soo mënee gaañ sa moroom ci sa làmmiñ nga gaañ ko, foo dem waxal ko lu ñaaw. Léeg-léeg itam dana ñuy dem ba ku ci mën a gaañ sa moroom ci sa loxo sax nga def ko. Waaw, loolu moom mooy waral nit ñi di xeex ci mbedd mi, loolooy waral itam nit ñi di xeex ci làmmiñ, loolooy waral itam ba nga gis réew ak réew di xeex. Waaw, noonoo boobu nga xamante ni nag dana di am ci nit ñi, Yàlla ñu ko nattoo. Yàlla nattoo nanu itam woowee ñu ay moykat, ndax Yàlla wax ne: wa asa aadamu rabba fa gawa.
Aadamu kat mooy na boroomam, mbewte dugg ko ba mu xëy ànd ak seytaane. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ni doomu aadama yi yépp ay moykat leen, wante nag moykat yi ña ca gën mooy ñey jéggalu tey rëccu. Kon suñu maam la Yàlla nattoo woon mu nekk, Yàlla nattoo woon ko mu moy. Mooy googu nag tax na ñun jël nañ ci lu bari, waaye Yàlla nee na lu moy gi bari bari, su jéggaloog tuub amee rek, nee na duma metti. Fa may mettee kay moo di moy gi am ba pare te tuub amul, jéggulu itam amul. Ñu ne itam bokk na ci li Yàlla nattoo suñu maam Aadam alayhi salaam, moo di xiir na noonam bu bon boobu di seytaane, xiir na ko ci ay doomam, xiir ko ci ay sëtam ak i njabootam. Moo taxoon Yàlla wax Iblis ba mu ko ñaanee, moom Iblis ne ko: "May ma nga bañ ma rey léegi, comme danga ma fas yéene dugal safara rek, te nit a tax ma nar a dugg safara, bëgguma faa dugg ëllëg man dong. Kon may ma man tam ma seet nu ma leen fiiree ba bu ëllëgee itam ma mën a ànd ak mbooloo mu bari ci ñoom dugg safara." Moom lañ leen waxoon ci waxtaan wi weesu ne: "Wastafziz man istataata minhum bi sawtika wa ajlib alayhim bi xaylika wa rijlika wa sharikuhum fi l amwali wal awlaad." Waaw, Yàlla nag ne ko: "Woo leen, wool ku la neex ci ñoom. Waaw, woo leen ci musique yi, su ko defee ñu lay déglu rek." Waaw, nga xam ne balaa ñoo am lu leen neex déglu musique, balaa ñoo am lu leen neex itam nekk ci xew yoo xamante ni, wax dëgg Yàlla, xew la yoo xamante ni musique dana fa am. Su ko defee foo leen woo ñu ñëw fa, ndax musique mooy sa filit, yow seytaan. Ba tax na itam bari na lu yàqu loo xamante ni loolu moo ko yàq. Yàlla xiir na seytaane ci njabootu suñu maam Adam, muy dugg ci sëy yi, di dugg ci alal yi, di ci yàq-yàq boo xamante ni ñun sax yëguñu ko, ndax moom seytaane ci boppam daf ñuy def loolu ñaaw ba pare, fexe nag ba ñu rafetlu lu ñaaw loolu, fekk moom Yàlla lu ñaaw la ko jàppee te du ko rafetlu ba mukk. Ñu ne itam bokk na ci nattu yi nga xamante ni Yàlla teg na ko maam Adam, teg ko njabootam, moo di gannaaw ba àjjana nekkee këru teraanga ci ñun, nekk kër gu féex, suñ maam Adam ñam la fa nekk ci bànneex, Yàlla xëy na ko fa, xëy na rekk génnee ko fa, indi ko fii ci àdduna. Àdduna nag nekk kaso ci moom, nekk itam kaso ci ay doomam, ndax ibtalaahu bi hawaa'i dunya wa muqaasaati al bard wal xar fiiha. Yàlla moo ko nattu ci climat àdduna bi nga xamante ni climat bu naqari la, gannaaw ba mu ñamee climat bu neex ba ci àjjana. Waaw, ndax Alquran a wax ni: "Laa yarawna fiha shamsan wala zamharira." Xam nga fii ci àdduna léeg-léeg sedd bi ñëw metti lool ba nit ñi di ko jàmbat, mu jékki-jékki tàng lool ànd ak yoo ba nit ñi di ko jàmbat. Waaw, su ko defee nag léegi yow doo sax mukk ci benn xaal. Léeg-léeg mu sedd, léeg-léeg mu tàng, ba loolu dana di waral sibiru yi, di waral soj yi, di waral itam, wax dëgg Yàlla, yenn jàmbat gu bari gi ci nit ñi. Lu tax? Ndax àdduna dafay kaso ci ñun. Waaw, bu dee àjjana nag yooyu yëpp amu fa. Jant bu lay tàngal ba ngay bëgg a dee amu fa. Sedd bu lay buy congelé sa yaram wi itam amu fa. La fa am mooy climat bu dëppook na Yàlla bindee nit ñi. Mu mel ni kon àdduna bi daal xëy na rekk nekk kaso ci ñun, kaso bu nga xamante ni foo ñu fekk rekk ñu ngi jàmbat. Ñu ne itam Yàlla nattoo nanu fii ci àdduna coono. Waaw, coono ak crise yu dul jeex, moom lañu fi Yàlla nattoo.
Naa ba sonn, wax naa guddi, wax naa bëccëg, waaye sama yeddee yi, sama waare bi, sama fàttali bi, sama yeete bi, daanaka jëriñul kenn dara dul ñu néew.